Di def lu baax, bés day ñëw Yàlla fësal ko ba ñëpp teg seen bët. Mais boo dee def lu bon, donte juróom-ñaari bunt moo la
Moom nga tëj. Bés day nii doomi xaj nga, doo nit ku baax. Wallaahi, parce que lii dafa ëpp. Sante ko Yàlla, julli ñaar rakk addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal say ñaari waajur nag. Waaw, organisé affaire bi metti lool. Munoon ngaa naan ay doom xaru, munoon ngaa pikiiru, yaa ma gën a xam. Tey Yàlla leeral na lépp ba tey kenn déggu la, te Yàllaa ngi leeral, te leer na ma ne des na leneen ña ngay yàqante. Waaw, bu kii taalee, bu fayee kële taal. Waaw, nan leen seetaan di leen déglu rek, ña ngay yàqante tey, ginnaaw suba wala ginnaawaate suba wala mois prochain dañuy jëlaat. Man dama leen xam, maîtriser leen. Toogal di déglu rek, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom. Boole patak organiser rek, incha Allah rabbi. Ay sulaatan muy jëfuru ni duñ ko tey sax. Àndu caga la, jikkoy caga noonu la. Bu nuy jëfarlu duñ ko tey. Toog leen di déglu te di nga reetaan. Waaw, parce que yow bu Yàlla defee yow Betty nga jëloon teraanga ji ko lu baax, moom mu war laa delloo lu baax, di la delloo lebalee lu baax, bu lay fay la mu am la lay fay rek. Waaw, moo tax nit boo ko lebalee lu baax mu fay la lu bon, bu ci mer, la mu am la, ndax ji nga ko lu baax, moom mu jël say information di ko joxe, di jël say audio di ko joxe, naan yaa génn ngaak Betty sol na. Tey jii ñu indi ko ci internet bi moom, Rox naan ko yaa ma jox information bi, Rams naan ko Aziz Ndiaye la jox information. Ñaaw na, ndax Rox dara du ko ci fekk, garaawul, ndax moom duulkat la, ci loolu nañ ko xamee. Encaissé te yàgg leen ko wax, man bettuma. Loolu mooy jikkoom, dañ koy fay muy yàq ay nit. Looloo ko tere ñëw Sénégal kese dong, du leneen. Mais Rams man moom ma nar a bee. Loolu lay wax ne loolu moom moo gën a ñaawati, maanaam li gën a ñaawati mooy li Rams def. Bu dee Rox li mu wax dëgg la, taa ko, loolu wor la. Loolu nit ku baax du ko def, nit ku baax du def loolu. Man de li may bon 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 gën a yées ci réew mi, wax dëgg Yàlla, du ma enregistré nit. Luñ xas a tënk jeex na, buñ àndee jeex na, buñ tàqalikoo jeex na. Ko def te duma ko def, te nit du ko gis, duma def loolu, parce que loolu war la. Arab yi ngay gis nii, avant daawuñu ko def, nga xam ne doonte ñoom amuñu diine, mais duñ wor. Boo demee ba ci ceddo yi fi mu toll nii, non, du wor, du def loolu, déedéet. Mën nga ànd ak ku ne, mën nga defantu lu ne, nga gis lu ne, mais wor moom doo ko def. Loolu moom loolu moo tax Rams bu dee Rox lii muy wax ne yaa ko def moom, kenn dootu lu wóolati de. Waaw, kenn dootu li jigéen yoo toogal moom, boo jugee ci yow na ñuy nekk, parce que dan naan lu ñuy waxati nan bàyyi ba Rams dem, mais feeg mi ngi fi duñ ko wax.
Billaahi, du yëfu gor. Loolu dafa ñaaw, du yëfu gor. Lii dafa ñaaw. Moo tax fale Yàlla àtte, fale Yàlla àtte, fale Yàlla. La jigéen ki nga yaakaar mu nekk sa xarit, mu jël la di la wor, nga nekk ci naqar, mu di la jooyle, nga jàpp ne da laa bëgg pour di ko waxe. Loolu dafa ñaaw, Rams. Loolu du yëfu nit. Loolu du yëfu nit. Man xamee woon mën naa ànd ak ku ne ba mu des workat. Billaahi, workat moom du ma ànd ak moom. Yàlla nga kaale sa xarit boobu tey jël sa sutura tey di ko wuññi ci biti, di ko teg ci biti, di ko exposé. Yow doo xam fu am foo amee fuite. Mooy surtout yéen nit réseau yi, ñi ngeen dendal rek, ñi ngeen di jaxasoo rek ñoo leen di weer. Bëgguñu leen, dañuy ànd ak yéen, ngeen yaakaar dañ leen bëgg te bëgguñu leen. Koo waxal nga nekk ci sëy am naqar, ñu di la xeex, mu metti lool. Ki nga jàpp ne mooy sa xarit, nga jàpp ne moo lay consoler chaque instant, ne la ci li nga nekk nii maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa nàngam, nga jàpp ni dëgg la. Ndekete boobu day bëgg lum xam ngir mën koo joxe caga bu tekki mënta ñëw Sénégal 15 ans nga gëj ko Sénégal, nga koy jël ay waxu jàmbur. Gor gu baax nekk ci sëyam di sëy ci farata Yàlla, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, téléphone am di yàq ay nit wala muy kaa, nga koy jox ay information mu di ko yàq. Ay Rams, lii bu doon gor moo ko def, noo day xaru, parce que gàcc gi gàcce national la. Rey nit sax léegi, billaahi, comme ni nit di reyee nit, nga xam te ne am na ñoo xam ne tey ca kaso ba, boo leen libéré woon tey, dañuy am problème mu ñibbi, duñ mën a ñibbi, non, duñ mën a dugg seen koñ. Wallahi, am na jeelmaan yoo xam te nii def nañ ca kaso ba 10 ans tey, day tiit parce que duñ am fun jëm ndax lan def lu mel nii la. Nag lii benn dafa rëy, nit ku baax du ko def. Li nga def du yëfu nit. Te xale yi jigéen ñi nga ñu ci bari dañuy def, da leen xool seeni xarit. Xale yi jigéen ñi, dee leen xool seeni xarit. Da ngeen a naay fu mu ëpp. Du jigéen ñëpp benn nan, am na ñoo xamante ni mooy loolu, il agit comme des mbaam, dañuy def comme des mala. Wax naa leen ko de. Léegi tijji antenne bi. Sax xam naa du ma fi yàgg. Sunu tàkkusaan fii léegi mu jot, mi ngi jege si.
Sëñ Bada.
Waa, ci loo ne?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ziar bi ba. Xanaa waaru nga ci réew mi de.
Bi.
Waaw.
Man paa boobu fi mu toll nii man moo ma yéem jamono ji. Yàq nit dafa yomb rek, yàq nit, yàq doomu aadama dafa yomb ba pare ñëpp àndandoo ni moom moo def. Dafa ko xamul, boo ko xamul rek xamoo ko.
Wàññil biru bi ba.
C'est bon moo tax.
Ah, ok.
Ñi xamul Bamba rek ñoom ñooy yàq, ñoom ñooy wax ci moom. Te soo waxee ñu ne mu ne dafa sëy ba tas, mu ne dafa demoon ci Bamba. Bi mu demee ci Bamba pour mu ñaanal ko, daf ko duwaate xuma def xuma la. Nee na am na jëkkër moom ba am doom ba divorcé. Est-ce que loolu raisonnable na ci jigéen bu sëy ba tas, que ni ñu lay duwaate ba nga naaj xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi fa nekk ñëpp doon victimisé wu? Ñoom lan moo fa doonoon seen tànk ba tax ñoom ñuy lan la? Aussi tamit ñuy dugg sama page di ma saaga, di ma xas, di ma traité de caga et tout, mais grave. Mujjee dégg caga. Man may nit bu fi mujjee dégg caga.
Ana Bamba?
Ah, Bamba mu ngi fi.
Léegi.
Asalaamaaleykum.
Da nga xaw a bëri biiru nag. Bëri biiru Sénégal wala Moustapha la, dafa mel ni da ngaa nekk ci mbedd mi de. Ma ne ana Bamba?
Bamba mu ngi fi, il va bien.
Waaw, ma ne moom.
Dugg nga ca live.
Maanaam man xawma, défendre ma tamit. Tey su ma doon fréquenté ak yow, su ma toogee ñuy wax ci yow que ni jikko yi moo nekk ci yow, man dama naan man xamuma ma du dëgg. Maanaam nit ki boo ko jegewul mënoo koo xam. Te yaanaa dëkk ci biir kër Bamba daan fa fréquenté. Est-ce que ñoom bu Bamba meloon yenn comportement yi, est-ce que ñoom duñu njëkk a génn wax ko ci femme bi? Man dama dugg ci benn live parce que dañ ma ko partagé, benn femme moo ma ko partagé. Dafa feebaroon lu yàgg. Mu feebaree lu yàgg, nee na mu demoon foofu noonu si Bamba pour mu ñaanal ko daal, ci lu mu wax ma awraak di ko duwaateeg affaire yu demee noonu. Yaa ma gën a xam. Nee na ba mujj gi muy sañeeg yooyu noonu. Yàquma sama benn moroomu jigéen, yàquma sama benn moroomu jigéen, mais nit ki dangay wax loo xam ni dafay logique.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Voilà, dama bëggoon ñu waxtaan, ñuy tëj micro yi, ma wax la lu dul dañ ci affaire bi lépp ni mu demee. Eva mi génn daal ni Bamba da koo yàqtaan wala da koo def nangam, bi muy ñëw fa la ma fekk. Yaa ngi dégg? Bi ñuy ñëw ñoom, daanaka bu ñuy dem sax Bamba da leen di may paas ndax yoruñu. Nag moo njëkkoon a génn premier jour ba doon wax loolu di yàq deru Bamba, comme si que Bamba daf ko doon violé, dafa jël loxoom dugal ko ci awra Bamba. Yaa ngi dégg? Yorut xaalis, ticket la dagg 10 000 francs. Bi mu daggee, problème yi mu am expliqué ko Bamba, Bamba wax ko nangam laa koy liggéey. Mënu ko sëñ bi, man de dafa am ci beneen sëriñ bu ma njëkkoon a dem, moo tax yoratuma dara, amatuma xaalis, maa ngi nii ñëw, paas sax yoruma ko.
Ci la Bamba génnee. Bi mu ko mayee benn garab, foog ni femme bi dem na. Moom femme bi de, bi mu ko mayee garab, foog ni femme bi dem na. Femme Bamba kooku sax ab militaire la, du ma tudd turam. Ñoom bi ñu paree dem nañ di corrompre militaire boobu pour militaire bi faral leen. Militaire bi ni leen lépp dëgg la. Bamba nag day xaar justice, parce que justice lay teg lépp pour mu leer, pour keneen ku ciy waxaat nga wax ci lu leer, ndax ñoo ngi dugg ci live fi di xool ku dina taxaw ak procureur, dina taxaw ak justice.
Léegi xaaral nag, wuy ma, man moom xaaral ma dog la foofu. Man moom dinaa ci wax dëgg rek laay wax. Waaw, léegi mën ngaa eggale, comprendre nga? Waaw, menaces yi moom de menacé ko feneen rek, mais pas fii tamit wax. Waaw, buñ ci menacé kenn. Waaw, mën ngaa tijji sa micro.
Yaa may dégg?
Mën ngaa tijji micro bi, waaw.
Yaa may di demul. Bamba ni ko: "Ah yow dama goo ba léegi nii." Wallahi azim, femme bi ni ko: "Ah man nee naa aw ma sax paas." Te moom nee na fay na 100 000 francs ak 10 000 yim dagg ticket, muy 110 000 francs. Moo teg transaction bi yëpp, temps yi yëpp moo ngi woon ci live fu Bamba. Gis nga femme Eva boobu noonu, kii man turam sax laa jàpp, kii yaa Saliou moom nee na. Waa léegi lan moo tax bi kaan bi daw même pas ay une semaine, vidéo mi démb la ko dindi? Moo ngi toog kër Bamba di vidéo Bamba naan ko Yàlla may la. Démb démb la supprimer ay vidéo am. Kii bi mu duggee wax ba pare la profité supprimer ay vidéo am. Avant moo supprimer vidéo yi, vidéo yi am nan ko, parce que ëlbatiku ay vidéo am, nit ñi di dugg ci compte Bamba di ko fa fekk, ci compte am di fa fekk ay photo Bamba wala ay vidéo Bamba yu muy xam lu mu joteeg Bamba. Moom bëggoon naa mu dugg ci live dégg li ma koy wax. Jabaram dégg ci, Mohamed lu tudd. Ak jabaram problème, parce que nee na gorom buggu digganteem ak jabaram. Bi ko gorom buggul, mu ñëw ci Bamba pour Bamba topp na ko Mbuur. Mohamed lii Yàlla na ko jot. Topp na Mohamed, topp na Bamba Mbuur, topp na ko Dakar. Bamba di ko refuser, génn naan kii dinaa détruire life am. Audio yim audio moo ngi nii ci man. Bu ma la mënoon a joxe envoyé la audio yi nga am preuve, parce que bu ma duggee di wax ak yow dama la koy wax. Pour audio ah woona tamit militaire bi nga xam ni moo fekkoon mbiri, parce que ñoom ñaar ñaar doo nga fekkee dil bi ban teg seen dil. Après par la suite lan xalaat ne naka te am na beneen militaire bu fa nekkoon.
Mën nga ma bind message, waaw.
Ziar naa la.
Mën nga ma bind message, Birane, waaw.
Léegi bi nu woowee militaire bi, xaar ma yeggale, yaay booy damay wàcc.
Xëy na moom daa am lu mu bëgg a leeral foofu.
Ok.
Mën naa
waaw, na wax waaw.
Leenaatu, waaw.
Voilà, ziar naa la mon frère Bada.
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg a yow. Say gàddu ko, lu tax ñu récupérer ay téléphone nit ci bunt bi muy benn? Dëgg rek la Yàlla bëgg. Ma ne leen Bamba lay xaar mu wax. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Mais ana yow, nit ki ñëw sa kër ne sëriñ nga, ngay récupérer ay téléphone am ci bunt.
Est-ce que loolu dëgg la ba pare?
Yow ñëw nga kër Bamba?
Est-ce que yow ñu mës ngaa ñëw kër Bamba ñu nangu sa téléphone?
Nan dégloonte.
Mës ngaa ñëw kër Bamba ñu nangu sa téléphone?
Da ngeen
Nan dégloonte.
Laaj damaa bëgg nga tontu ci. Boo ci mënta tontu du ma continuer ak yow. Dama ne ndax yow da nga ko dégg noonu wala da ngaa dem kër Bamba ñu nangu sa téléphone?
Da ngay déglu ba ma pare.
Birane, Birane.
Non, dama koy laaj ba Xam nga dañuy wax lu logique.
Birane, xaaral.
Damaa bëgg mu wax ma ba xam ma riirandoo bi la dégg wala dafa ñëw.
Birane, xaaral Birane, loolu dinañ ci ñëw, defal ndànk, xaaral ma expliquer rek.
Sëñ bi.
Fii dëgg rek ni àtte. Déglu ma, man farlu ma, ñoom ñu ngi déglu te sénégalais yi am nañ xel. Waaw.
Xam nga yéen. Xam nga yéen.
Sax ñoo xam ne leen ci comprendre.
Ab ndaw bu yebal ku la joxoñ, gis nga, dama ne c'est pas logique nga dem kër sëriñ mu ne la andi say téléphone ci buntu bi. Mësuma gis ci àddina fu ñuy fajee live yi di jëm a justifié wu. Mais pourquoi Bamba du yëg justifié wu? Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Bamba dafa juum. Nit nag mooy juum, moo ko def. Man du ma ne moo ko def parce que kii, mais man li ma ci tikkee mooy téléphone yi ñuy jël ci buntu yi. Nit ki mënoo nekk.
Kon wàccal live bu dee amul. Man dama dugg di waxtaan ak yow. Waa déglu, man waa man bu dee amul lu ko leer, mënumaa wax ak moom wala ma wàcc live.
Waaw, léegi Birane, ñëwal léegi.
Parce que fenkat nga.
Bu ko bul def loolu moom, déglu ko rek.
Bada, merci beaucoup. Non, dama koy wax.
Bada.
Dañu
Waaw.
Man dama dugg di wax ak yow. Ñu ni ko bul génn. Suba nag incha Allah dina génn moom. Bu dee dëgg la, nit ñi dinañ xam. Bu dee du dëgg, nit ñi dinañ xam. Yaa ngi envoyé la ay audio, ay preuve fi ñu korompo ñëpp.
Non, da ngay jël sama numéro nga envoyé ma.
Ma envoyé sa numéro lan la?
Moo nekk sama TikTok, mooy 77 800.
Dinaa ko jël envoyé la ci message WhatsApp, envoyé la preuve yi.
Waaw.
Ñoom bi ñu tegee scénario boobu noonu ba pare, pour ñoom pare nañ ci. Militaire boobu noonu lan fexe ba woo ko téléphone. Bi ñu woowee militaire bi téléphone di ko jéem a corrompre, militaire bi ni leen duma ci wax. Ndax dëgg fekkeewu ma ko, te femme bi bi muy dugg fa la ma fekk, bi muy génn fa la ma fekk. Léegi bi leen militaire bi waxee loolu, militaire, yaa ngi dégg, ni leen samay garaat mayu ma ma wax, mais bu ma sax ma woo ma fekk ko fa. Bamba nag suba incha Allah war naa jàkkaarloo procureur rek ñi mu war a jàkkaarloo. Moom dina dem topp réseau yi, ku nekk mu wax di wax, bu yàggee sax ñu ni moom la. Nan waxante dëgg. Doon ko tuumaal, dëkk bi dafa am yoon, day jaar ci yoon ba xagale yépp yoon jël Bamba tëj ci kaso bi, xam ne Bamba nekkul ci dëgg. Man défendre ma de, bu dee Bamba nekkul ci dëgg, yoon jël ko tëj ci kaso bi. Mel ni nag ñee ñoo nekk ci Bamba nekk ci dëgg, ñu jël ñe tëj ci kaso bi, ñu bàyyi yàq deru a doomu aadama. Man foofu laay waxee, mais du
Naa la wax, yaa ngi ci jàmm.
Yaa may dégg?
Waaw, xaaral ma.
Waajooju noonu bi mu demee pour ñu éliminer ko goro bi, Bamba di ko dawloo, Bamba jëlu ko, Bamba jëlu ko, Bamba jëlu audio yi muy waxee naan yéen ak may dawloo, gisuma leen ak nangam, audio yëpp a ngi fi. Munta gis Bamba parce que li mu bëgg Bamba defalu ko, dañu ko éliminer ma sama goro. Bamba bu weesoo ginaar yi ma gëm ni nit ñi mën nañ koo rey fii, comme Yàlla wormaal ñu ko ñu koy rey, góomu ni mën naa rey nit parce que yaay kooku, kon Yàlla rey ko. Voilà, moomu bakkanam bay moom bakkanu kenn. Mais le problème qui se pose mooy nit ñi dañuy wax lu logique.
Wàcc ngir Yàlla bala ngaa wax.
Parce que man cas bi ba tey man comprendre ma ko Carrément quoi, waaw.
Bada. Bada, ma laajte tuuti bala ngaa wax, ma laajte tuuti Birane.
Waaw.
Birane, naka mu timit yëpp?
Waaw.
Seen témoin mooy bi leen Bamba di faj ci néeg la leen di fajee.
Waaw.
Léegi yow ndax daa
Kese du fa nekk.
Non, yow laa wax, yow yaa ngi ci biir néeg ba.
Dama ni da nga bëgg ma wax la Wax la dëgg.
Non. Non, dama laa posé question. Non, xam nga da nga ñëw di la ah.
Boo ma nee ndax yow dong fay nekk, dama naan la man duma fa nekk, mais dama lay waxal ni du Bamba kese.
Léegi yow doo fa nekk. Waaw. Léegi yow xaaral, xaaral.
Dama lay expliquer.
Yow lu tax nga
Dama lay wax ni du Bamba. Waaw.
Xam nga yow doo fa nekk.
Waaw.
Doo fa nekk, nekkoo ci biir néeg ba.
Alors yow ban maqaama wala yow da nga am benn daraja ba lay xew ci ne yow laa wax. Léegi ñu nekk ci néeg Xaaral, xaaral, tëjee sa micro, tëjee sa micro.
boo ma nee déedéet.
Bu fekkee li ngay wax dëgg la, da ngay déglu. Bu agressif nii néeg ba nekk ko ci biir néeg bi, du yow yaay layal Bamba. Da ngay bàyyi nday mbi liggéey ñëw yëg ci live bi layal boppam, ñëw fii di layal. Comme yow nekkoo ci néeg ba, duggoo fa, xamoo lay xew ci néeg ba. Birane, nit du naafeq. Ok Bada, loolu laa doon wax, maa ngi wàcc, merci.
Sëñ Bada, xamal lu ma dugal.
Naafeq ngeen Trop.
Xamal lu ma dugal.
Non, da ngaa naafeq rek.
Sëñ Bada.
Amoo loo fi ci néeg ba, moom nekku fa. Léegi lu tax mu bëgg a weddi moom ni nit ñi di wax?
Mais comme posé nga ko question.
Mais arrête.
Baax na.
Benn instant quoi.
D'accord.
Yow yaa ngi ñëw boobu ba léegi dara dara.
Ziar naa la. Oui, mais c'est bon.
Noo def? Ziar naa la.
Jaajëf, ziar naa la bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant bu baax. Ah mami, looy wax ci kii bi? Xam nga man lu ma maîtrise wul.
Te yow yaay yor sa live bi. Nga maîtriser live bi, nit ñi mën a wax lu ñu comprendre, lu Sénégalais yi mën a comprendre, parce que too
Dëgg la.
Ndax à chaque fois pour man nit boo taalee sa panel war nañ fa jëlee lu am njariñ wala ñu jëlee fa loo xamante ne nii ak wax bu yenu bu maanaa nit ñi xam nañ ko. Ndax man tey je pense que ne tey lii nga xamante ne muy histoire bi ñuy wax nii, avant déclaré ko, pourquoi mu toog ba tey ba instant bii nii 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 mu soog ko déclaré? Parce que man dama nekk nit koo xam dama mature mature boo xam te ne tey su ma nit defee loo xam te nii waruma ko def, dinaa génn ma génn ba ñëpp xam ni door femme bi génnul. Ba jusqu'à présent tey muy soo génn, la moo waral génnam tey ak la moo tax avant génnul woon? Sëñ Bada, nañu waxante dëgg. Di juger, yow toogoo fi di juger. Faraloo ma Samba, faraloo ma Demba, xam nga faraloo Bamba jigi, faraloo femme bi. Juste que ni fu dëgg fi bopp nga soog a mën a taxaw nag wax li nga xam te ne mooy sa xalaat. Mais actuellement mënoo ko waxee la mooy sa xalaat te xamugoo fu dëgg bi féete.
Déedéet, man du ma def
Vrai ou faux? Nañu waxante dëgg. Nga man ni ma gisee nii, dama nekk ni koo xam te nii man fu dëgg nekk rek fa laa féete. Man awma ku may faral ak ku may bàyyi. Sëñ Bada, waxante dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Li ngay liggéey moo la koy may, li nga liggéeyal may la ko, ndax soxla woo alalu ña alalu kenn. Daje nañ Maroc, man ak yow daje nañ Maroc.
Ndeysaan.
Toppoo ji ginnaaw kenn di ko maral taata, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Mais nag tey man je pense ñun sénégalais yi lan, man du ma jug ngir takkal nit wala mu jug ngir tuumaa nit wala mu jug ngir xeex doomu aadama. Loolu du yëf Bamba moo ko def, na Bamba génn ci fiiw. Léegi pourquoi xale bu jigéen bi bañ ko defee lii ba léegi moom génnu ci fiiw, génnul wax, génnul rek ma ci kaawu Bamba, nekkuma ci kaawu xale bu jigéen bi. Mais wax bi am na lu ci louche, wax bi am na lu ci xaw a ñuul tuuti. Panel bi képp ko nga xam te ne yéeg na fi mu wax fi fulla ak fayda, képp koo xam nan na dérapé nga wàcc ko, parce que sama pare naa def sa numéro léegi.
Dama lay dagg Foofu mami.
Naa def Léegi sa WhatsApp, incha allahu rabbi.
Baal ma. Mami, baal ma ma xuus foofu.
Mais képp ko nga xam nan fay wax waxu fulla wala wax waxu fayda, ku ci nekk la nga am yaa xam moom, yaa xamal sa bopp. Kenn am kenn joxu fi kenn lenn.
Waaw, dëgg gi rek.
Mais on s'arrête quoi, on s'arrête.
Kenn
Allo.
On s'arrête quoi.
Maa ngi siyaar.
Waa panel bi yëpp.
Dimbal leen ma rek ngeen topp raa bi.
Bon. Waaw mami, ci li mu ñëw rek laay ñëwaat, ngeen jéggo, parce que ñun ñëpp ay sénégalais, ñun ñëpp ay jigéen. Fee nopp yi koy dégg war a wér.
Nañu waxante dëgg, ñun ay jigéen lañu. Man mami fi mu daanelee fa laay commencé. Y a des choses yi nga xam loo xamante ne bu fekkee nit ki def na la ko, mu leer na la def na ko, def na ko, amoo ci benn regret bi ngay def, teel koo déclaré ki génn. Liñ nañu waxante dëgg, même xale bu ndaw tey buñ ko defoon, ñu xam ne lii du jëm kanam, bu boobaa day wax. Mais mënoo dugal ay vidéo ba ñu commencé découvrir nga bëgg koo génnee. Nañu waxante dëgg, fii kenn mënu fee juger kenn, kenn mënul ne Bamba moo def, kenn mënul ne gel bi moo ne amul, keneen du ne amul, keneen du ne am na. Kon ñoom ñaar ñoom ñoo xam seen diggante ak Yàlla la, ñoo xam affaire yi. Nañ ko teg ci yoon, comme yoon dugal na ci loxoom, nañu maak dagg leen.
Merci.
Salaamaaleykum Bara, maa ngi siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kooku kan la? Mor.
Naka yitte, lépp jàmm?
Ziar naa lépp jàmm kay.
Jigéen, ñaari xale jigéen wax ni yéen xanaa doo leen ay jigéen, yéen seen moroomu jigéen génn ngeen naan ay na diire 100 ans. Yéen xanaa génn wax ko ñoo xam ne ñoo bokk fu bokkuñu fuñ jóge. Te Bamba boo gisee xam ne sawaay lu muy wax du dëgg. Sawaay ñuy génn ci xeex lu bon li jóge fi, ki wàll xale jigéen ñi feebar di def lu ne lu bon li ci réew mi, ngeen war a jàppale seen moroom jigéen, yéen seen doo seen rak. Loolu ngeen bëgg, yéen doo leen xeex loolu góor
Wóor na la ne moom moo ko def. Yow wóor na ne moo ko def. Yow yaa ngi bàkkaar parce que dara wóor
ñaata li ñëpp amoo leen xel li moo tax amoo leen xel Li moo tax amoo leen xel.
maanu yow li ngay wax tegoo ko fenn. Li ngay wax tegoo ko fenn parce que yow fekkee woo.
Xam nga
Yow fekkee woo.
Ku dégg dëgg xam ne dégg dëgg la. Ku dégg dëgg xam ne dëgg la.
Ah, mais mais Osé, mais Osé, yow sa xalaat nga am droit wax, ñoom it dañuy am droit wax. Xam nga ñëpp mënuñoo bokk nag benn dégg-dégg bi, loolu la.
Mais ku dégg démb témoin, démb dégg ku démb ku dégg victime yi xam ay borom xel lañ comprendre.
Analyser.
Ñun góor yi daf ñoo metti te xam nañ sëriñ yi nu ñuy tegee diir sawaay ba duñu ay ngaakam. Man boy town laa nekkoon, naa jaay ko téléphone laa woon, yaa may dégg.
Mais nag Osé, mais nag Osé
Nekk dugg naa xam gaa nu ñuy dóoree bu baax a baax, ay dóorkat lañ.
dëgg la Osé.
Ñoom ñëpp ay dóorkat billaa, yéen ñëpp la ñuy jàpp, toog leen di xool.
Osé.
Maa leen wax li Bada baax na caaw.
Osé, merci.
Bada naka?
Merci, comprendre naa, jaajëf. Xaaral ma ñëw.
Maa la
Jigéen moom ku mu seet si ku ne, sëñ bi tëjal micro bi, yaa ngi doog a ñëw. Jigéen moom ku mu seet si ku ne, wax dëgg Yàlla moom nga gaay nga ñun ñëpp ay góor nañ. Loolu moom amul sëriñ ak nangam, xëy na sëriñ si.
Bada.
Waaleykum salaam, xaaral ma ñëw. Xëy na waaw, jërëjëf. Chaque instant xëy ñu leen di seet si, ñu leen di song ak yooyu.
Maa ngi lay message Man maa ngi wàcc.
Te xam nga sëriñ si tamit yemuñu. Waaw, sama genre gars yi dañuy wir. Waaw, mais daal lu mën a xew daal, fair play la bu dëgg gi feeñ, parce que bu yàggee bu ñuy jëf lii bu yàggee rek dëgg gi dina feeñ.
Bada maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu ci dagg bu ma lay dagg nii, maa ngi jéggalu bu baax.
Waaw, parce que dëgg gi loolu lañ bëgg a xam rek, bu ko defee bu ñu xamee dëgg gi.
Parce que Osé Osé dafa dugg léegi commencé duñu attaqué ñun.
Soxna si ar leen bat.
Da ngeen di tëj micro yi, gars yi jox leen parole. Bëgg fàllu, ziar naa la. Xam nga bu ngeen amee ñu ngeen fekk da ngeen kii ñooñu wax. Aywa Fatima, jëlal.
Sëñ Bada.
Ça va sëñ Bada, ci loo ne?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Ibnu, waxal ko. Waaw, da ngay Waaw.
Tey. Waaw, man damay wax si damay analyse tuuti rek si li Birane wax. Dama si am jàngat. Ma gis mu wax sànq ne ku tudd Mohamed moo nekk si ginnaaw ku jigéen ki.
Waxaat na fi aussi ne policiers yi ñu ngi ci panel bi di leen déglu affaire yooyu pour loolu mun na ñàkk. Maanaam nit ñi ay xel lañ yor aussi, xam nañ liy dox ci réew mi, comme li Osé wax léegi rek. Ci ñëpp am moom laa ci am. Mais ci Coupe d'Afrique bi neen, ci Coupe d'Afrique bi man wax naa leen carrément que ne Bamba jigi du bi, comme li Osé wax léegi. Waaw, gars yi jànguñu aussi tamit, bëgg nañ am xaalis te duñ liggéey. Moo tax final lañuy def ba tase ku leen nax rek. Nañu génn ci loolu nag, jéem a nekk ci yoon bu jub bi. Suñ boo gisee gars yi doon ànd ak ñoom di leen encouragé ak di leen defaral promotion rek, nga xam ne lii ay dóor la.
Sama xel dem ci Mame Mbaye.
Lu dafa séq ku jigéen wala séqul ak moom, wala ñoom ñaar, ku jigéen gi moo ko nangu wala nanguwu ko, ndax magam jëm. Waaw, bu fekkee ne forcé dafa am nag, loolu la ñuy tuddee viol. Mais bu fekkee forcé amu fa, loolu du viol. Maanaam ñaari nit yu nekk ci seen yoonu kenn nekk ci. Bu dee ci lislaam daal, dañuy wax ne njaaloo la ndax daganu ko. Mais à part l'islam moom, loolu du dara. Yàgg na fee am. Mais daal man avant Coupe d'Afrique bi nee naa leen carrément lii ay dóor la. Bamba, man wax naa leen fii ne leen bu Coupe d'Afrique bi jàllee, di ngeen gis ñuy woote sëriñ ñu bari ñu daanu ci laay fu naar laa. Naa leen Coupe d'Afrique bi jàllee, di ngeen gis booy yu bari, sëriñ yu daanu.
Dëgg la.
Ndax lu si bëri ay dóor la rek, ñaar lañ nekk.
Jërëjëf.
Te ku nekk xam na ne Dakar réewu bàkkaar la.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Ibnu, kontaan nan, kàddu yi rafet na, am na solo, merci.
Non, yu deux saa yi rek moom.
Mina, ziar naan la Mina. Ismaila, ñëwal.
But naka
Lépp jàmm.
Dara ba léegi mu ngi door a wax affaire bi. Affaire am na bu yàgg, waxul wala la door wax, waxul ba léegi mu ngi door a wax. Moo ma jaaxal quoi. Bi du viol, xale bi jigéen moo mag la. Maa lu tax depuis kër waxul depuis lu wala lu tax depuis kër waxul wala instant mu ngi door a wax, lu tax? Xool, da ngeen dem amee analyse. Man li ma gis point jeex na sama importance.
Wax nga dëgg. Waaw, kenn ku ne sa point de vue am nga droit de wax nga dëgg. David, baa yaa ngi am jàmm?
Waaw Bara, sant gaa naka waar.
Ziar naa la bu baax. Cheikh, tëjal micro bi waay.
Ziar.
Bisimilah David, ñëwal.
Waaw allo, waaw Bada. Man dafa am lu ma ci jàngat rek ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xamante ne bàyyi sëriñ bu nekk ñëw na Sénégal, ay Kunkande, ay xam nga ay xawma jëri yaasa, ay xawma yeneen gaayeeg ñoom. Xam nga instant da ngay da ngeen di da ngay yeewu quoi. Mais tamit deuxième kii bi mooy sanday bi ma Yàlla jégal na ko, allahu axlam. Wante moom fi mu waxee ak ni mu waxee ak tamit ñeneen nit victime yoo xam ne dañoo ñëw témoin ba ci ay weccit.
Ah.
Waaw, barki Serafal, gan gi dafa dóor ay weccit ay yeneen gaa yoo xamante ne ay téere ñii mu dóor leen. Am ñoo xamante ne maanaam daf leen wax daf leen di lijjantil ay visa pour États-Unis pour nangam sangam, dóor ñooñu. Kon sandey bi lu mu bañ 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 boppam bañ boppam bañ boppam, àdduna du neex mukk mu créé benn fen boo xamante ne da koy topp jarul lu xalaat. Gel bi doful.
Bay moom bay wax loo xamante ne loolu amul, loolu war koo topp ba ci ay njaboot. Bu waxee dang buy wax danga koy xam, te bu waxee danga koy xam. Bu dee yow yàgg nga yàgg xam nga nit quoi en fait. Fa sant ndeysaan, xam nga waaw. Xam nga ni fi mu waxee ba waaj ne, et puis osé di wax waa ji dafa jël awraam, xam nga dafa jël awraam dugal, xam nga booy bi génn wu ci dalay leer ba ne loolu du lu ñu créé quoi, ak koo xamante ni dafa kii dafa tëdd ak moom ba pare woo rakkam ak rakkam ñoo tëdd ak gel bi. Xam nga beneen gel bi fu mu toll dafa am infection, xaw ma infection, xaw ma lan, xaw ma affaire demee noonu, parce que bàyyi gi nga nit sénégalais yi na am benn côté ba na am foo xam ne nañ fa jéem a yeewu te bàyyi xel, te tamit aussi ñu bàyyi seen moroomu ñu tegee jàngat ci, mais dañuy yéeg surtout moroomu jigéen di ko dingat wala ñu koy xebeb wala ñu koy xama wala ñu koy xama duuloo naan ay lii ak quoi. Et puis dem na am na koo xam ne am na doom, am na ay doom. Léegi nag moom su demee bëgg a def lu bon, mais moom pourquoi pas mënul dem def lu bon la bëgg seen affaire yi ba pare kii dafa boole lekk xaalisam ba pare def ko loo xamante ne neexu ko, mais c'est normal mu gën tamit victime pour ay moromam. Li muy wax nii ko pour lenn wala pour ay nit woo ko pour jënd. Xam nga Sénégal ñun suñu problème lii kese la. Moo tax ñun saa su ne rek ndeysaan dafa naqaree waxee suñu réew dafa Sénégal xamuñu nit ku dëggu, xamuñu koo xamante ne dafay wax pour caaxaan. Bàyyi nit bu waxee da ngay xam ni kii ban xeetu nit la quoi ak ban genre nit la.
Leer na nañ, leer na nañ. Jërëjëf, merci Cheikh, ziar naa la Cheikh. Cheikh, naka mu?
Waaw, suñu Bada, ñu lay ziare.
Waa de, bisimilah, ñëwal siifal.
Waaw, suñu Bada, daa am lu ma bëggoon a leer tuuti rek. Parce que Sénégal moom ñu commencé maam Sénégal ñaata problème yu mel nii moo fi am, ñaata problème yu mel ama jigéen dama ko xam bu baax a baax a baax. Man Thiès laa dëkk, damay dem ba këram toog. Mais Bamba Diégui amul kenn ku mës a ñëw. Bamba Diégui ñi ñëw këram sax en général ñooñu maam ay mag yi jëmm lañ, ay mag yi jëmm jëmm gi.
Rajo bi jàng dafa am jàng yu nekk.
Waaw, xam nga daa am jàng ne fii rajo yi.
Waaw.
Amul benn xale bu mës a ñëw si moom mu lay liggéeyal wala yooyu noonu. Ba ne ko moom daf lay wax lu leer naññ bala mu laa liggéey. Yoroon naa beneen compte, mais sama compte boobu dañ ko bannir, moo tax sax mënuma expliquer yu bare bare, mais ma wan la ay preuve yu bari. Biir fi muy liggéey, salle bi muy liggéey, moom kese néew fa lu tolloo
Waaye tapote leen tuuti waay, ñu ngi may signalé de, tapote leen tuuti waay, waaw.
Lu tolloo, comprendre nga? Mais Sénégal dafa bari jigéen ñoo xamante ne ñoom rusuñu dara, bañuñu dara, ñoom dañ ko fee gis ba tàyyi. Mais li ma lay waatal ni Bamba Diégui lii ñu koy waxal nii taqewu si, laalewu si. Man lu ma lekk nii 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 mën naa waat ne Bamba Diégui li ñu koy waxal nii taqewu si, laalewu si. Gis naa ne ku nekk di génn nag di wax ak yooyu noonu.
Jërëjëf Cheikh.
Man dafa am
En tout cas lu mën a xew dina leer incha Allah, dinañ ko topp ba mu leer. baañi Cheikh.
Billaay dafa am Loo met sax moo tax mënuma wax carrément, billaay.
Baax.
Yow jigéen ñi nga xam ne Sénégal fii lu ne la amul lu ñemewut fii, xam nga di taqal doomu, ñaata nit lañ fi taqal, ñaata nit ñoo nekk ci koso bi yoo xam te ay jigéen ñoo ëpp loxo moo tax, mais Yàlla xam na ne lenn na fi mu nekk mi ngi naan bu démb doon tey, li ma wax nii wala li ma def nii du ma ko def.
Dëgg la.
Xaalis nag jaral na leen sax yàq seen der ñoom, xaalis jaral na leen ko.
D'accord, dëgg la.
Envoyé rek jigéen.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh. Cheikh, jërëjëf. Serigne
Waa ji, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, dina ñaanal jàmm. Namm naa la nag, gëj naa laa jot.
Fi la ëppee waay, Saliou waay.
Bakkan.
Sa genre bi.
Waaw, maa ngi nii di la namm bu baax sama waa ji.
Yéen a ci jàpp lool. Moo tax macha Allah, sant na bu baax, namuñu dara.
Am na solo, waaye gis ngeen li ma ci bëgg a wax mooy sëriñu mbojo mbojo yi moom, luñ leen waxal, sëriñu mbojo mbojo yi, luñ leen mën a waxal ci réew mi, ñoo ko def. Dëgër nañu fit, mën nañoo fen, duñu wax dëgg. Mais bugguma yooyu, mais wallahi turam daal R lay commencé. Lu muy encaissé par jour ci këram ëpp na 3 millions te trial. Man maa dem lekk nag samay 100 000 francs, nee naa ko nag
Nga lu doy waar de.
Ay garde corps nag bëri nañ ko.
Te turam te turam R te turam.
Man nee naa ko man bés bu mu ñëwee ci réew mi, yàgg say garde corps ak yëpp, du ma xeex, du ma def dara, waaye dinañ la tëj. 100 000 nag mutuma sax ndekki. Ndaw yi loo leen mën a waxal, ay trian lañ. Dafa am koo xam ndigam da doon métti, mu ñaanoon ma ndimbal, ma yóbbu ko fa. Fekk nañ maire yi rang rang yu metti yoo xam ne imagine leen 2000 nu mu bëree Sénégal pour gis ko mais toog. Man ñi ma ci gis ñëpp, loolu amu fa. Maanaam nit dañuy nekk ci biir, maanaam kër gi dafay nekk kër goo xam dafay yaatu, mais day am saal boo xoon lay dem. Ci saal boobu nag lu ne mën na faa xew. Saal bi dañ koy climatiser ba boo ci duggee sa tànk yi lay njëkk. Bien sûr ci biir day am ay nit, mais fa muy faje moom rek moo fay nekk. Kon ñi naan ay dafa am ñu fay nekk ak yooyu noonu yëpp, c'est pas important. Du ñu wax dëgg, mën nañoo fen, dañuy lekk xaalisu nit ñi di leen triande. Ñoo ci gën a bëri. Am na ci ñoo xam nag jub nañ, waaye sëriñu ndaw yi ngeen di yéen jàpp ngeen ne jigéen, xale bu jigéen dina dem di yàq dundam. Xel mën na xalaat loolu au fait. Maanaam jigéen mën na toog moom di yàq dundam ci yu mel.
Doguma la, doguma la, doguma la, mais Adji Sarr, loolu Adji Sarr yàggul de.
Boo ma yóbboo ci Adji Sarr, xaaral, non, xaaral.
Défendre ma. Défendre ma. Bamba Jibi.
Xaaral, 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 bu leen ma yóbbu ci Adji Sarr. Adji Sarr, Ousmane Sonko nit la woon ak gelam. Bay leen di sonal nit ñi. Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr ak Ousmane Sonko xamante nañu. Violé wu ko nag, mais nit la woon koo xam dañ doon
Sonko rek gaa yi ci langaamu rek.
Waaw, loolu nit la woon ak gelam, c'est pas des viols. Ay mbirum viol amu fa woon. Nit la woon ak koo xam ne da doon Waaye nga waaye Noppi yow, noppi.
Ay nit la woon ak gelam. Waxal li wóor.
Yaa fi indi Adji Sarr, non, yaa fi indi Adji Sarr, non, doo noppi.
Déglu ma rek. Mais waxal sa xalaat rek kii.
Moom wax rek, moom waxul ak yow.
Waaw.
Noppi.
Sëñ Bada, doo ñu may ñun ñu participer.
Ku la ci dugal?
Waaw, xaaral.
Ku la dugal ci Adji Sarr?
Xaaral mu pare.
Ku fi indi Adji Sarr? Du yaa ko fi indi.
Wax dëgg Yàlla, ñun suñu yoon nekkul ci Adji Sarr.
Waaw, léegi ki ngeen di waxtaane mooy dama ne
Pro moom bàyyi leen ko mu liggéey.
Xale yi, xale yi sëriñ bandi bandi lu buy ñëw di seetlu, xale jigéen yi tamit nañ bàyyi seetlu, nañ bàyyi bëgg sëriñ.
Waaw. Dañoo mën a seetlu de.
Nañ bëgg sëriñ.
mën a Seetlu dañu sikk nag. Waaw kay.
Sangu ngeen ba sangu.
Kenn rawul leen.
Sangu géléem.
Dañu sikk, dañu sikk.
Lu ne ngeen ciy dugg, c'est pas la peine. Liñ leen di Exploiter parce que xale bu jigéen ko sëriñ bi ne la mën naa ko.
Ah, du ñoom nee nañ gëmuñu Yàlla kay, bàyyi leen
Mën naa ko. Lu leer na la leer ne moom mënul lu muy wax, day fen.
Yàlla bi leen
Yow it nga ñëw ngay dem bu lu ne nga ciy dugg. Léegi beneen bi mooy dégg naa fi ñu naan xale bu jigéen bu fekkoon lan moo tax waxu ko ci daar daar moo non non peut-être yéen ñii am na yoo xam ne dal na leen ci àdduna, mais ci tàng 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 bi mënoo réagir parce que da ngay man lan moo ma dugal ci lii, lan moo tax lii, lan moo tax lii, loolu mooy indi problème bi. Rey nit, exemple ku ñëw rey nit ci tàng tàng bi moom ñëw buñ la jàppee noonu, après nga naan li ma def nii, lu tax ma def lii, ci la mbir yi di ñëw. Mais xale bu jigéen bi moom bu mu ko defee lan moo la mais du ko waxagul, après mu ngi réfléchir li ma dal nii pour quelle raison, lu tax mu dal ma, kan laa ci war a waxal, nan laa war a def ba génn ci, di xalaat ci diggante boobu. Ñu ndaw yi daal man duma leen miimal dara, man laa wax, man duma leen miimal dara. Xam naa leen ay bandi lañ, ñi ci gën a bari ay sàcc lañ, ay tyran lañ, duñu wax dëgg. Te balaa ñu lay gën a lekk xaalis mu ngi mel ni nga dem seeti avocat nga jaaxle. Gis nga boo yegsee ci sa wax ci la lay dóor dóor yam la war a doon jafe-jafem diis ko sëriñ bi, parce que am na jaaxle, jaaxle na, xamul fu muy teg tànkam ci foofu ci tàng tàng bi, parce que yow déjà yaa ngi ci problème, mu dugalaat la ci problème. Loolu mënoo wax ci tàng tàng, foog nga ñibbi sa kër, foog nga xalaat mais man lii lan moo ko jaral lu ma dugg. Maa leen wax lii, nañ ko téye de.
Ah.
Buñ ko yóbbee police ci yi ñuy wax nii am na.
Mbirum jigéen dafa sensible moom.
Non mais c'est pas possible. Après ngeen ne du benn, parce que dégg naa fii xale bu jigéen bu wax sànq mu ne huit huit jigéen huit.
Mais nag jom dinaa la wax benn affaire de. Yaa ngi fàttaliku am na fi benn sëriñ bu fi reyoon ñaari xale ci dugal leen ci benn oto. Est-ce que xam nga ne ba léegi mujjul fenn sama
Woote ko Rufisque ci politique beeg yooyu noonu.
Ñaar waaw, gars yi léegi bu nu amee doole am na fu ñuy jaar foo xam ne nii du mujj fenn. Ah, mais rey nit.
Viol de.
Rey nit.
Ah.
Rey nit, ñaari xale laa wax yu dee. Mais loolu ba léegi kenn déggu, kenn déggu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yow dang ñuy may ba pare bul nuyoo yow moom may ñu.
Waaw, nga dëgg de, foog nga xaar de, waaw.
Man mii kay ngay may sëñ Bada.
Aywa kon.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku nekk ci panel bi rek.
Lay fay, ñoo ngi lay fay.
Affaire sëñ Bamba bi nag man duma ko weddil, duma ko faral, duma faral xale jigéen, damay wax dëgg rek. Léegi ku jóg ne ab sëriñ la te fekk yoo xamuñu xaala kasira, dañ ko def pour dajaloo as ñu fay ñi fay ñi fay ñi noonu. Léegi sëriñ si yëpp noonu lañuy dunde. Bu dee nag jigéen ñi jóg di leen fekk léegi fii lañ jëm, ndax yow am ak sa jëkkër problème wala am ak sa far problème wala am sa problème mu goro, jarul xale jigéen ñi lu ne lañ ciy dund. Waxuma ñi dañoo wax de, waaye am na ñeneen ñoo xam na ni lu ne lañ ciy dund, lu ne lañ leen ciy def, mënuñoo wax.
Wallahi.
Bamba nag la mu sekk xale bu jigéen ba ca biir néeg ba, ku dul Yàlla fekkewu ko. Yàlla du yonente bi, nit kese la. Kenn mënu koo ni wax ni defut loolu. Man nag bi mu tàmbalee ci bokku yam, Yàlla mooy maye, ñii man doyuñu ma.
Sëñ Bada mi sax doonoon na fi sëriñ.
Soxna si, yaa ngi wax, maa ngi lay dégg de. Yow rek lay déglu nit ñi.
Kon nag
Sénégalais yi ñoo lay déglu, waaw, li ngay wax.
Sénégal lu ne am na fi.
Waaw kay.
Lu ne mën na fee xew.
Rek.
Neuf démb, neuf ñu ngi ci neuf tey yu dugg te kenn bokkut ak moromam, kenn xamut moromam. Kon loolu dëgg la.
Ah.
Kenn bokku ci moromam.
Moom wax dëgg Yàlla, seetal la nga moom du yomb.
Dëgg Yàlla, seetal la lool du yomb te mbir ko fekk fekk.
Neuf personnes moom, fu ñu taxawee wax ñetti nit rek sax moom, xanaa kay fu ñu taxawee wax nga moom, wax dëgg Yàlla.
Na Yàlla leeral, waaye daal doy na waar daal. Sëriñu léegi yi nii daal, gëm man daal li may soññu xale jigéen yi te di leen ko yedde mooy nañ gëm Yàlla dogal. Ku ci xuloo sa far, nga xam ne loolu la Yàlla dogal, Yàlla jeexal seen diggante, nga wuti leneen, bàyyi sëriñ su ndaw si ñuy dem ñu di leen
Ay barke yonent bi.
Gëm Yàlla.
Dëgg la de, dëgg la de. Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, kontaan naa bu baax, sëñ
Kontaan naa de, merci soxna.
Kii
Ah.
Sëñ Bada.
Ki ne.
Sëñ Bada.
Ki ne kay.
Jiitu Zeyda.
Ki ne kay da ngaa waroon wax sànq te waxoo.
Mu wax loolu moo tax dama doon dégloo rek.
Ok.
Waaw, maa ngi nuyu képp ku nekk ci panel bi di sëñ Bada aussi, maa lay nuyu bu baax, di la ziyaare kàttan la ba nga mën a continuer sa mission, parce que wax dëgg neex Yàlla, sa panel bi vérité rek moo fi nekk ak dëggu.
Amiin. Waaw, dëgg la.
Ak victime yi, duma ci faral kenn, damay wax rek sama aqulaay taala ak sama diggante ak Yàlla, parce que néeg boobu noonu Bamba jigi di fajee, nekkuma fa, kenn nekk fa, képp ku dégg ci panel bi di wax rek nekk fa woon, Yàlla moo xam. Moom jigéen ñi di leen dellu si, parce que man mënuma comprendre yow nga dem ci am na sëriñ nag yu yoo xam ne dañuy def nag su doom, parce que man xam na soo amee jëkkër day jël sa jëkkër.
Yaay, tëjal Micro yi, yaay, tëjal micro yi.
Dégg nga, sa jëkkër comme ça ñaanal sa jëkkër ngeen juboo, mu jékki-jékki benn moment rek jaxasewaat sa sëy ak sa jëkkër, ngeen am problème. Te dégg naa, parce que sama xarit dafa doon wax nii, parce que sama xarit la woon en fait, bàyyil kii, bàyyil kii, bu ma expliquer détail yi, c'est vrai. Léegi beneen xarita, beneen sama beneen xarit woo ko, kon dama ko xaar, dëgg la, lu leer da ko tëddee moom, parce que comme ni ñuy wax rek, ay nit lañ. Yow ne su nekkee ne da nga ñàkk fayda ba mu tëddee la, yow la concerné, parce que wax ak man rek wax bu incorrect, ma may la riir sa place, barke Cheikhul Khadim. Nga wax ma rek wax boo xam ne dafa incorrect, wala nga xool ma bët boo xam ne neexu la, dama lay may riir ci Sadio. Dañoo am nag yaakaar ci yéen, parce que Yàlla moo leen may loo xam ne mayoo ñu ko. Est-ce que comprendre nga? Du ma ñëw ma toog nga may wax waxu ñàkk fe loo xam ne ma xam ne lii ñee nga waxanteeg man naka laay demee si mu naan ma sa ween ba may Philippe ba naan ma jël sa awra du ko dugg sama gémmiñ. Non, loolu soo ko waxee benn yoon du ñaar. Du ma at du ma faral Bamba, du ma faral ku jigéen ki, parce que man mënuma comprendre loolu, c'est impossible. Mënuma ko comprendre en fait. Bamba nekk ci liggéeyam, kon en fait kon dafa mel ni kon waxu ma ne moo am de, dama ne tar sama tray bàmmeel rek su doon man ni may fonctionner, man loolu laa wax. May bi toog, Bamba nekk ci liggéeyam, waxuma waxuma ba loolu passé, ma jékki-jékki victime. Non, après même su nekkee ne dëgg la, Yàlla moo xam, duma bàkkaar. Non, dañuy nit ñi dañu nak na ci liggéeyam, yow nga waxoo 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 ba Coupe d'Afrique bi jeex, nga jékki-jékki génn. Non, wax dëgg neex Yàlla da duma ko duma bàkkaar di new tamit. Nañ dellu xel, xam ne Yàlla am na, ñu xam ne Soo demee si sëriñ sax am jëkkër ba sëriñ bi waxante yow naka sudul noonu def nga fa, kon lan moo ko fi jar? Man waxuma kenn du ñaanlu, parce que man damay ñaanlu, damay dem sëriñ sangu ba set, waaye defuma kenn lu ma, waxuma kenn lu ma làmmantew ma fa, munoo musoo kaa dégg. Ñun jigéen nañ delloo suñu xam xam ne Yàlla am na. Du ma fi taxaw naa dew ma ci sëriñ te fekk waxuma dëgg, damay dem samay sangu.
Mais tamit Góor.
Moom laa la wax ni, dégg li ma la wax. Ma ne la yow
Waaw, xam nga waxambaane bu naan waxambaane bu ko bukki yabe moom ci doxin wala.
Ankay ci doxalin ba parce que su la waxee ak yow nga xool ko mu pista nga wone Yàlla boo Say we def sa naka sudul noonu.
Waaw, boo paccalee moom. Wala nga tàngal.
Wax la waxu ñaax fayda, nga jàppe su la waxee waxu ñaax fayda da lay day yombal sa liggéey, nga dund ak man pour balaa kenn fi dugg dama tontu nag sudul noonu, xasuma kenn, farlu ma Bamba, farlu ma kii, Yàlla moo tax may wax. Maa ngi jéggu di leen sant ñoom ñëpp. Merci beaucoup.
Ziar.
Sey naa la guerrière ci loo ne naka mu yaa ngi am jàmm?
Maa ngi nii Namm la xanaa di la ñaanal gudd fan rek ak wér.
Wallaay maa ngi raw maa la.
Góorgóorlu rek di taxale, Yàlla baax na.
Ndeysaan, waaw, day baax, day baax, ndeysaan.
Aha. Na Yàlla barkeel la te may la jàmm ak gudd fan.
Wallaay Amin, amin ak yow it, amin.
Wala ci barke yonent bi.
Amin waay, amin waay.
Aussi di waxtaan lu am su yéen a ngi waxtaan lu am solo aussi di ma ciy joxe sama xalaat te ñi seetlu bi nañu wàññi dem ci sëriñ yi.
Buñ ko wàññi de.
Parce que tey, parce que man duma nëbbatu, man damay jottali ay kàddu, mais boo amee problème nga ne xaaral ma woo Seyna, nga am problème xaaral ma woo Moodu, léegi Moodu boobu nga wóor.
Dëgg la.
Kon nañ balaa ñuy xas itam ñi nga xamante ne moom mooy sëriñ si, nañ xasaal itam ki ne, parce que nit ki boo ragalee Yàlla, booy jëflanteeg nit ki, boo gisul jox ko xaalisam. Bu fekkee itam ci diggante bi oo sax ki nga xamante mooy client bi, parce que client mooy roi. Client ba ñëpp ñëw ci yow yaakaar la. Kon yow boo amee sa client bi, boo bëggee jigéen am nga jabar wala nga xool ñeneen, mais sa client man respecté ko, jox ko gëddam, ndax wóoruma duma ci dugg. Mais dama généraliser, dëgg la, sëriñ si ndaw yi itam dañuy yàq liggéey bi rek mu ne moo nga ca ba pare ba teg ay teg appartement, teg ay client ñoo xamante ne mooy genre, te loolu ñaare du yàgg. Kon nañ rafetewaat, ñaan am na, dëgg la, ñaan am na, ñun ñëpp ñaan moo daanu sa kaw, waaye nañ rafetewaat yëf yi te xam ne mënuñoo ñàkk di ñaan lu, waaye itam nañ xool ñiy jëf lan. Man mii di wax ak yi, dama mës a ànd ak sama mag, mu ngi woon Caaroy.
Gars yi toppate leen.
Benn waay ñu toog, sama mag bee ma fa yónni, mu ne ma: "Soxna si, mën ngaa génn may ma sa yaag sama?" Ma ne ko: "Génnuma." Mu ngi yor bale bi ne ba day jël bale bi di ko raayee ci sama mag ji. Ma barki Seydina Mohamed, mu ne yow ma di ma tëkku. Ma ne ko: "Boole Yàlla tawal xeer." Boobu ba léegi dara wokkuma te moo xam ñu am fula ci seen bopp. Yaa ngi dégg, ku koo xamante na munul bàyyi leen ko ba ci man mii di wax ak yéen, ku munul bàyyi dëgg rek kay dëgg.
Wallaahi dëgg la de.
Ginnaaw dëgg ay nar la.
Dëgg la de, dëgg neexul de.
Kon nañ rafetewaat, ñaan am na, waaye nañ dañuy bëgg a yàq turu ñaan lu am la.
Ñuy jéggalu ñëpp. Sëñ Bada, kontaan naa ci yow. Yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla yokk sa sutura.
Amiin waay Seydina laa gën yow. Jaara, nuyu naa la.
Bada, maa lay ziar.
Delloo ziar, Jaara.
Waaw sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar lépp jàmm.
ñi Live bi bu baax a baax.
Sant bu baax.
Ñuy joxe suñu xalaat rek, du bëri nag, mais nañ.